La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Mbokk yi nga xam ne
illallah.
Ñoo ngàlloo liggéey bi ci turu xalifa bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Sant également mbooleem ñi nga xam ne jotal nañu seen yéene ci jëf ak ci wax ba ñu egsi ci bis bi nga xam ne dañ ci fàttaliku kenn ci jàmbaar yi nga xam ne toppoon nañu Cheikh Ibra. Te mag ñi dañuy faral di wax ne kenn la woon ci ñi nga xam ne dafa génn tundam, bàyyi dëkkam ak i mbokkam, fekki sangam ba làq ngërëmam, jël ci aw tundam, muy Serigne Moussa Sall. Te dañuy wax it ne inda zikru salihin tanzilu rahma, bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, suñu borom dafay wàcc yërmande. Te loolu it firnde la bu yaatu ci lu ñu mën a joxe. Waaye ndegam temps bi xat na, mën nañu wax rapidement kaddu yi. Di jaajëfal nag bu baax a baax Serigne Cheikh Ndoye mi nga xam ne moo bàyyi ak zikar bi, tabaarkallah. Di nuyu it ñi nga xam ne ñenn lañu ci taxawaay bi ak ci liggéey bi. Su ko defee, ci turu xalifa bi ak délégation yi fi ñëw yépp, mu mel ni loolu dañu ko jéggal, ñu ñëw ci liggéey bi rek rapidement ci ñi nga xam ne daañu leen jox kàddu, bokk ci sunu jëwrin Serigne Mor mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di jëwriñu sëriñ bi. Waaye mu mel ni it Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne moom moo jiite magi taalibe yi. Niki noonu ci waxtaan wi nga xam ne suñu ustaaz, suñu sëriñ nga xam ne kenn du ko présenté fii ci tundu xel li particulièrement, muy Sëriñ Lo, ñu gën ko xam tur woowu, amaana soññe bu am solo bu mu daan def, incha allahu taala. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu baay, suñu sëriñ, di ko xam ne ku ñu xam la ci kër Cheikh Ibra, rawatina ci kër Chérif Assane, di Baye Moustapha Seck, mi ngi ci jotaay bi, di ko xam ne wax dëgg Yàlla ku ñu fonk la ngir Yàlla ak woyafam, ngir Yàlla ak mbaaxam. Daanañu def chaque gàmm bu jubsee émission yi ñu faral di def, daf ñuy defal ay émission gratuite yoo xam ne maa ngi moom ñoo ko def par téléphone. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziar moom it, dina ko jox ay kàddu barkeelu incha allah ci jataay bi. Bu ko defee it dina am ay yeneen i kàddu yoo xam ne dañ ko fi joxe incha allah, ku mel ni suñu rakk Saliou Yali incha allah, ak ñi nga xam ne ñoo ngàllu daayira bi, kii wax ci seen tur di matériel yi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ngàllu wàllu wëpp incha allahu taala. Kon sans tarder, Sëriñ Daour Sall mi nga xam ne it moom mooy jëwriñ, moo jiite magu taalibe yi, mu jotal ay kàddoom incha allahu taala.
Maa ngi leen di nuyu ci turu sell wu màgg wu Sëñ Assane Sall mii toog tey, di leen xamal ne leen bis bi bis la bu yéeme ci bis yi, ndax de daa màgg ba mëpp, ndax nu ni amuñu lu dul Cheikh Moussa, te it Cheikh Moussa it amul lu noonu. Kon nag kii ko fi nekkal, nañ ko ñaanal mu gudd fan gu wér te ànd foog noonu ba nu mën a liggéeyal sëriñ bi, yokk yokk nag man gi ak wér gi ak tal gi ba ñëpp mën a liggéeyal sëñ bi, ndax kat mooy sunu njëriñ tey, mooy sunu njëriñ ëllëg. Te àdduna moom lenn nekku ci lu dul liggéeyal sëñ bi, ndax ñaq kat moo am njëriñ, ndax maam Cheikh daana wax ne ñaqal sëriñ bi day génney bàkkaar. Kon nag war nañ cee góorgóorlu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ñaan nag ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ñu def ko fi ne gën i déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb Cheikh Moussa Sall. Man na ko nag, ndax am na ngërëmul koo xam ne am na ngërëm, ndax maam Cheikh Ibra kat ku mu gërëm am nga ngërëm. Kon nag nañ ci jàpp suñ fukki loxo rek te ñaanu biir ak tal rek, te bés bu set nu fekke ko incha allah.
Di leen nuyu ci turu sëriñ bi ak di leen jottali kàddoom.
Nee na kàddu yi nag,
kàddu yi soññente ak ñaaxante.
Kàddu yi soññee la ak ñaaxante.
Ci liggéey bi nga xam ne moom lañ séq rek.
Ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu séq.
Te di ko dox ci ndigal.
Te di ko def ci ndigal.
Kon loolu daanaka moom mooy solo si.
Nee na loolu nag moom mooy solo si.
Kon nag, yéen ñi nga xam ne yéen lañ séqal liggéey bi.
Mu ne ñun ñi nga xam ne nag ñoo séq liggéey bi.
Muy xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñooy saytu, ñoo koy saytu daayira bi.
Muy xale yi nga xam ne ñoom ñooy saytu daayira bi.
Ak liggéey bi.
Ak liggéey bi.
Ak lépp ndigal lu fi jóg.
Ak lépp loo xam ne am na fi.
Ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite.
Ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite.
Ak mbooleem ñi nga aju kër sëñ bi.
Ak mbooleem ñi aju ci kër sëriñ bi.
Ñoom daal ñu ngi leen di sant di leen ñaax.
Nee na mi ngi leen di sant leen ñaax.
Di leen jottali kàddu sëñ bi it.
Di leen jottali kàddu sëriñ bi.
Kàddu yi nag moom daanaka ni ñu ko daan waxee rek.
Nee na kàddu yi nag comme ni ñu ko daan waxee.
Feddali laxasaay.
Feddali laxasaay.
Te di jéem a góorgóorlu ci ndigal yi.
Te jéem a góorgóorlu ci ndigal yi.
Ndax Baay Faal kat moom daanaka ndigal moom dafa doon lu am solo ci moom.
Nee na nag Baay Faal ndigal dafa nekk lu am solo ci moom.
Ndax daanaka mooy aw bàkkam.
Ndax mooy bàkkam.
Kon nag bu Yàlla dogalee moom ñu jiite ñu.
Nee na bu Yàlla dogalee kon ñu jiite ñu.
Te dox ci loolu.
Te dox ci loolu.
Te moom jamono bu nekk ci lay xëy di ci gont.
Te moom jamono bu nekk ci lay xëy di ci gont.
Moom kilifa gi.
Moom kilifa gi.
Kon bu ñu dee soññee ba tey.
Kon bu ñu dee soññ ba tey.
Xamaa daa bëgg ñu jëriñu rek.
Daa bëgg ñu jëriñu rek.
Ba tax na loolu daal nañ ko bàyyi xel bu baax.
Nee na kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax.
Daayira bi nag xam nañ ni coono yi moom metti na.
Nee daayira bi nag xam nañ ne coono yi metti na.
Jamono bi fi toll xamees na ko.
Jamono yi fi mu toll xamees na ko.
Waaye teewul daanaka feeñul sax ci liggéey yi ci bari feeñul ci.
Waaye nag nee na teewul feeñul sax ci yenn yi.
Ndax seenu góorgóorlu.
Ndax góorgóorlu gi.
Ak yitte ji ak njàmbaar gi.
Ak yitte ji ak njàmbaar gi.
Waaye gën cee góorgóorlu ak soññante gi.
Waaye nag gën a góorgóorlu ak soññante gi.
Daa doon lu mënta ñàkk rek.
Daa doon lu mënta ñàkk.
Tax na daal.
Ba tax na kon.
Ñu ngi leen ci sant di leen soññ.
Ñu ngi leen ci sant leen ci soññ.
Ci ndigalam.
Ci ndigalam.
Ndax sëñ moom daanaka du wàcc.
Ndax nee na sëñ moom daanaka du wàcc.
Ndax ndigal moom daanaka moo peri kurus yem.
Ndax ndigal daanaka moo peri kurus ñoo yem.
Bu wàccee beneen ñëw.
Bu wàccee beneen ñëw.
Surtout nag ndigalu Baay Faal.
Rawatina ndigalu Baay Faal.
Ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi doon mujj soññe nag.
Nee ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi mujj a soññee.
Moo aju ci wàllu daaray kaamil ji nga xam ne moom lañ jox sëñ
Moo aju ci daaray kaamil ji nga xam ne moom lañ jox sëñ Amdi.
Jëwriñ it nañ ko dégg, jëwriñ it nañ ko déggee noonu, xam naa ni.
Nee na jëwriñ it ñu dégg ko noonu.
Jéem cee soññante rek.
Jéem cee soññante.
Lu ci waay mën a gën a def yitte rek.
Lu ci waay gën a mën a def yitte.
Mu def ko ci.
Mu def ko ci.
Ndax ginnaaw moom loolu rek moom moo nu fi bàyyi.
Ndax ginnaaw loolu moom moo ñu fi bàyyi.
War nañ cee góorgóorlu bu baax.
War nañ cee góorgóorlu bu baax.
Wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi nag.
Nee na nag waa dëkk bi.
Ñoom ñu ngi leen sant.
Ñu ngi leen di sant.
Ndax ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ.
Ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu.
Ñaari bis yi bi nekk fi ak bi nekk fële yëpp.
Ndax ñaari bis yi nga xam ne moom la defal sëñ Moussa.
Ñoom ñëpp ñoo benn bu ne ñoo ci góorgóorlu ba mën a sotti.
Nee na ñoom ñoo ciy góorgóorlu ba lépp mën a yemb.
Ba tax na moom ñoo leen di sant bu baax.
Ba tax na kon ñoo ngi leen di sant bu baax.
Jamono bi moo xaw a diis rek.
Jamono diis.
Waaye jàmbaar lañ.
Waaye jàmbaar lañu.
Waaye soññante bi daa mënta ñàkk rek.
Nee soññante nag dafa mënta ñàkk.
Sëñ bi nag moom mi ngi leen soññ di leen ñaanal.
Nee sëñ bi nag mi ngi leen di soññ di leen ñaanal.
Képp koo xam ni góorgóorlu nga nag.
Képp koo xam ne nag da ngaa góorgóorlu.
Yaa ñaanal sa bopp.
Yaa ñaanal sa bopp.
Kàddu yi daal xam naa ni moom.
Nee na kàddu yi nag.
Mën naa bañ a gudd.
Loolu rekk la.
Mën naa bañ a gudd.
Mën naa bañ a gudd.
Waaye soññante bi daal.
Waaye soññante bi.
Ak cant gi.
Ak cant gi.
Di leen sëñ bi sant.
Di leen gën sëñ bi sant.
Ak di leen ñaanal.
Ak di leen ñaanal.
Loolu rek moo amoon solo ci li ñu leen war a jottali.
Loolu rek moo amoon solo ci li ñu war a jottali.
Te di ci soññal suñu bopp nu nit.
Te di ci soññaat suñu bopp nag.
Ndax nu nit ñoo yéen dañ ko séq rek.
Ndax noo ko yéen dañ koo séq.
Dañoo ànd di liggéey rek.
Dañoo ànd di liggéey.
Ci ndigal.
Ci ndigal.
Waaw, loolu moom moo ci nekk.
Nee na loolu rek la.
Waaw, ñu ngi leen sant daal di leen gërëm.
Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Di leen ñaax ci loolu daal.
Di leen ñaax ci loolu.
Ñu bàyyi ko xel bu baax.
Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya, sayyidil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Di leen nuyu, nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi nga xam ne dafa ànd ak barke, dafa ànd ak yërmande, te nuyoo boobu mooy nuyoo lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxo suñu kilifa ñun ñëpp, muy Sëriñ Assane Sall mi toog, di ko nuyu bu baax te di ko siyaara bu baax a baax, di ko jottali itam nuyoo bu jóge ca kilifa yi bàyyi ko dëkk Ngaabu te di ay wëllëreem, Bokk na ci sëriñ Modou May Lo, bokk na ci sëriñ Moustapha Lo, te ñoom ñooy xalifay Ngaabu. Ñu jottali woon ne suñ dikkee it nañ jottali seen siyaar ci sëriñ bi. Kon ñoom ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Di nuyu itam jëwrin yi di Baye Seex Lo mi doon jël kàddu léegi, ak itam sëriñ Mamor Sall mi daaneel kàddoom léegi, ak njabootu kër sëñ Moussa Sall gépp, di góor di jigéen ñépp. Ñun itam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar ci bis bi, di leen ci ndokkeel. Di wax ni kàddu yi moom tey dañ ko bëgg a jébbal suñu gan gi, muy sëriñ Moustapha Seck. Comme Yàlla def na mu ñëw tey di gan ci bis bi, kon ñun liñ waroon a wax dañ ko koy far jébbal rek, mu soññee soññee boobu. Te loolu it mooy gën a yell, yaakaar naa, ndax guddi gi tey dafa xat, ndax dañoo guddee jóg ñëw ci tànt bi. Di wax ne rek tuuti lu ñuy fàttali mooy niñ ko daan waxee at mu jot, te mooy lu jëm ci sëriñ bi di sëriñ Assane Sall. Ndax toujours dañuy fàttali ni nit su la Yàlla mayee kilifa goo xam ne dafa mat kilifa, nga topp ci ginnaawam di ko liggéeyal, wala boog nga topp ci ginnaawam ànd ak moom ngeen di liggéeyal sëriñ Moussa Sall, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéeyal sëriñ Touba. Ku mel noonu soo ko amee, defe naa war nga takk sa laxasaay, war nga góorgóorlu, war nga takk sa pëseef, yokk ko bu baax a baax. Ndax kilifa goo xam ne soo amul sens moo doo ko mën a dab mukk moom, ku ko am war ngaa góorgóorlu. Te ku nekkit loolu rek la mën a xam ci moom, ndax man lu ma ciy wax rek, ñépp tamit loolu lañ mën a seere, mooy pëstéefam ak bëgg sëriñ bi ak taxawaayam ak fonk ndigal. Loolu rek moom ku ko xam ci moom, loolu rek nga ci xam. Ba léegi ndigal li maam sëñ Maamoor doon soññee léegi, ku ne xam na ne jëmul ci moom, lu jëm ci liggéeyal sëriñ Touba la. Ñu sas ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu di ko soññee. Kon yaakaar naa loolu kenn ku nekk war nga xam ne am nga ci sa wàllu bopp woo xam ne kenn waru laa soññ. Yaa war a góorgóorlu, wut sa ñaq daw dugal ko ci bala mu laa raw. Loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, rawatina nag xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom liggéey bi ñoo ko ŋànk. Ndax dañuy wax ne gone ak mag suñ àndee di dox di dem war a liggéey dara, gone yi ñoo war a jiitu mag ñi topp seen ginnaaw. Ndax su dee lu ñuy yëkkati, gone moo ko mën a yëkkati ndax dooleem. Waaye su dee nag lu ñuy laaj xalaat, mag moo war a joxe xalaat. Kon gone day laaj xalaat mag, waaye itam su liggéey coono jotee, mag day digal xale ni ko demal liggéey. Kon noonu la àdduna di doxe. Kon nag na gone yi gën a góorgóorlu, gën a takku, te xam ne kat mag ñi ànd ak ñoom ci daayira bi, li leen waroon lépp def nañ ko. Fi ñu waroon a taxaw itam taxaw nañ fa ba agsi fii, ba li ci ëpp ci mag ñi seen doole wàññeeku na. Kon gone yi ñoo war a takku nag, jël la mag ña yoroon, doxal ko te ànd ceeg pëstéef ak gëm-gëm. Ndax kat nit ku nekk, lépp loo mën di def, soo ca amul gëm-gëm doo dem, soo ca dégloo ku la ca ŋàññi doo dem. Te lu baax dañoo wax ne kenn mënu koo am ci lu dul ne danga takku taxaw. Ndax saa boo jógee wuti lu baax, noon boobu ñuy wax iblis day taxaw sa kanam, baare la ni la doo dem, foo jëm mu baare la ni la doo dem. Waaye nag su dee borom pësteef nga, da ngay jaar ci kawam jàll ba àgg fi nga jëm. Waaye lu baax musta yomb te du yomb mukk. Kon ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi ci daayira bi ñëpp ak ñi ci baas bi, di jiital ci nuyoo bi sun kilifa gi ci sun kanam, Cheikh Chérif Assane, ak mbooleem njaboot geeg rakk yeeg taalibe yeeg Mbooleem ku fi nekk te ci xeeñtu lu baax rek, ñu ngi lay jottali sunum nuyoo tey ñaanal Seexina Seex Saalihu Mbàkke bisub tayam bi, bis bi xam ne bisub tayam la, ñu dolli koy ñaan suñ borom yokk yërmandeem ak leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay Seexul Xadim. Ñi ngi jéggulu bu baax nag kàddu yi ci suñ kanami kilifa yi, waaye da di ndigal loo xam ne rek soññee ci lay jëm te day gàtt lool ndax waxtu wi xat na. Mbooleem daayira yi fi nekk yépp, jërut dilim, Tuubaa, Mbàkke, Xelli, yépp dañoo boole seeni kàddu. Ku ne xam na ne jëriñ yi ci nekk yépp, ku ci nekk da ci daan am kàddu, waaye dañoo boole yépp rek tënk ko ci genn kàddu. Te it genn gi sax du mat la lañ daan wax, kàddu yu néew lay doon rek, ndax mbirkat bu la ko Yàlla dénkee nga ciy góorgóorlu nekk ci ak say kilifa, foo geesu gis leen ci sa kanam, ndam la, ab sag la, nga di ci xare ba loo ci dugg Yàlla suñ borom sottal ko. Kon nag danga war a góorgóorlu ba doo ci dellu gannaaw. Kon nag mbir mi boo gisee kàddu yi am ci tey sax, ndax xat na lool, waaye daf di boo dee liggéey di jëm kanam ñu la koy wax ba coppite am ci yoon la it ñu soññee ci, ndax nit ku nekk booy jëf boo sañoon da ngay jëm kanam rek. Ah, màggal gi nag kenn ku ne xam na ci yéene te xam ne daayira yi kër sëriñ goo gis taalibe yee koy doxal. Daayira yi it ñoom ñoo yor màggal gi. Gis ngeen dippi ñu sos daayira yi di góorgóorlu, teg yi di mat, nit ñi di teew, fiñ ko fekkoon ak fiñ ko jëlee. Waaye gu ren gii soppi doxin da cee am. Ah, may jéggulu ci kàddu yi ndax nit du jëf mel ni kuy ñu naan la dangaa mel ni kuy dellu gannaaw, waaye boo xoolee ren loolu lay niru. Li tax mu niru ko mooy liñ daan jot ci wàllu teg yi li ci ëpp ñëwut. Kon dellu gannaaw lay niru, ndax daa waroon a yokk waaye warta wàññi ko. Ñaareel bi it, programme yi ni mu daan demee, kenn ku ne xam na ne mbooloo luñ bokk kenn mënu koo defar, ñaar mënu koo defar. Te bëri na ñoo xam ne bi ñu wàccee ci dëkk bi dañoo nekk ci seen ittey bopp, bàyyi ittey daayira bi. Ñenn ñi ci nekk di ci góorgóorlu, kon mënuñoo fexe ba mate niñ ko bëggee. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne comme ñoo ko séq bokk ko, te bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, nañ ciy góorgóorlu ba ku fi ñëw xam ne lii moo la fi indi, nga jox ko sa itte, bañ ko fee bàyyi nekk ci leneen. Te bu amee sikkit nga taxaw di wax ña ca doon góorgóorlu naan sikk si yépp yéena. Kon nañ ko bàyyi xel tey fonkaat teg yi, ndax fii buñ fi ñëw mbooleem addiye yi, xéewal yi ñu fiy def, addiye yi ñuy laaj moo koy def. Oto yi ñu fiy indi, addiye yi ñuy laaj ñoom lañ koy fayee. Kon képp ku bëgg di ñëw di dem di xéewlu te joxe woo addiye, na la leer ne sa ñaqu moroom rek moom ngay jëfandikoo. Te nag Yàlla warulaa dénk ñaq nga def ko sa poos ba pare di xéewloo sa ñaq moroom, te bu ne la maa la gën a bëgg sëñ bi nga ne ko déedéet. Loolu moom boo ko defee naxoo nit ñi, sa bopp ngay nax, ndax nit munta ji kaani di góob gerte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu bu baax nag.
الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يسر لي ميسر الأذرياء محتار لي بلا مسيرة. ولا لين لسواي مدبرا بما على سر يدوم دبرا. مها تواج المكاري ليا باق باب شكري وحوليا. عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراض، رد لخير جاتي سيطانا من طيب الممر ولو تانا، فر لخير جاتي لينا يسخ لخيرنا المعين. هديتي من الله والنبي كليتي سفر وسفر لبي توفيق عاد الخدوى الإلهام قد أبدى لي مال بيام بدت لي اليوم برب الخيوبات عاسني ممن خلا وخيبا لا يتواجه للنوم متعب عني مع المكاري وتاب سعادتي بخير ما وكتبات وكوني عبد الخديم قد ثبت.
Jërëjëf. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, di ñaanal bu baax sunu kilifa gi toog, Sëñ Assane. Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Gaal gi nu indi, bi nu ko yëkkatee teg ko ci sa kanam, ku fi toog rek sa xel war naa dal bu baax. Waaye Sall, ñoo ngi ñaan sa jataay bi yàgg lool. Li nga naal ci ëtt bii di ëttub Serigne Moussa Sall, Yàlla na nga ko matal. Ñu am mbégte lool ci ànd gi nu ànd ak Serigne Saliou Yàlli mii. Noom nii mu ko waxee rek ni la demee. Sëñ Cheikh mi doon yëkkati xasida yi, di siyaare sunu waajur bu baax wii, Baye Moustapha Seck, ngi ñaan Yàlla guddal fanam. Imaam Yàlli mii maa ngi koy nuyu bu baax, moom ab soppe, sama soppe la, waaye tey laa ko soog gis. Li nu gën a neex ci jataay bi nag mooy kaay leen gunge ma, damay yóbbu xasida ak arxuraan ak ay parfum sikki ak ay cuuraay libaan. Ma ne ko foo ko jëmee? Mu ni ma barab ba nga xam ni jaat ji nga xam ni ci lañ tegoon sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, arxuraan ji ak xasida yi ak parfum sikki yi moom laa koy terale. Dama am yéene defar ko, defaral ko barab ba, karo ko ba mel na mu war a mel. Te loolu aaje na nag ku ko war a xam ci lu baax nga xam ko, ndax lu baax la. Mu indi ko muy liggéey boo xam ni liggéey bii daa rafle. Ñuy joxe ab liggéey, ñu ci bari joxewul nii ab liggéey. Alxuraan ak xasida ak parfum sikki ak li nga li muy àndal ak cuuraay libaan, loolu kilifa goo ko jox nii ko sëriñ bi nangoo la koy nangoo ñaari loxo. Ñun ñi ñépp kenn ku ci ne da nga daan dégg ñu ni sunu maam borom Tuubaa mi nga xam ni lépp mooma, loo ko mas a jox da koy teg ci suuf, waaye boo ko joxee alxuraan ni ko sëñ bi nangoo la koy nangoo, ñaari loxo la koy téye. Kon alal dellusi na nag ci loxol boroom. Sëriñ Saliou nee na mi ngi sant bu baax.
Nee na liggéey bii yow boo ko tegee loxo ñaanal ko lim yéene ci liggéey bi dana am, ndax yéene na nag buy ñëw fii ci dëkk bi wut oto boo xam ni spécial xasida képp lay yeb ak alxuraan ak parfum sikki yi. Borom bitig mbagg boo seen muy dem xol ba magasin ci ne, waaye Sàll boo ko ñaanalee lépp dana am, ndax am na yéene ci liggéeyal nag maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye liggéey bii nag si yow la ko jaaralee. Kon Fall ñoo ngi ñaan Yàlla sa taxawaay yàgg. Addi jii moo ma wax léegi ni ma dama am yéene di ci teg million di ko joxe, ndax xam naa lii fi ma jëlee ak fi ma yóbbu, te lu waay def ren fekke déwén nga xool ci biir li bi nga ko defee lim la yokk, war ngaa xam ne dolli rek moo war a def, moo tax mu dolli, dolli na gaal gi. Kon loolu Sall na nga ñaan ci barkeb sa maam, waaye nga ñaan ci barkeb sa waajur fi nekkoon ak sa barkeb bopp, ndax nag ngërëm akum ñaas-ñaas ñoo yam faxas dindiw ko. Lii cërub Yàlla la, maam Cheikh Ibrahima Fall ko fi def, te ki ko fi def leenaa leen ñàkkub juddu nag boolewu ko ak sëñ Touba, waaye xam nañ liggéey sëñ Touba yi lépp mu jël liggéey sëñ Touba ba raw góor ñëpp. Boo nee jërëjëf Sëriñ Touba sa xel du dem ci lenn loolu jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Wax naa ko barki démb, nee naa maam jum am xaafisul alxuraan la. Maam Birane Fall maam daa dem njëbi ñu jox ko soxna suñuy wax Saar Ndiaye, xaafisul alxuraan la, mu jël Amar Fall. Amar Fall màgg baax ñu yebal ko Njare Wàq, mu jur soxna Roqee Ndiaye, mu jur Moodu Roqee ak Birane Roqee ak Ndaag Roqee, ñu yóbbu ko Cenaba moom fa Amari Ndaag Sekk. Soxna Roqee Ndiaye maamam Saliou Assu jur ko, waaye Saliou Assu Sayar Maram ko jur. Sayar Maram ma Ndiaye Fatim jur ko, waaye ma Ndiaye Fatim Bakar Wàqe ko jur. Bakar Wàqe Samba Sadio ko jur. Samba Sadio nag Demba Njare Yàlla ko jur. Demba Njare Yàlla Baba Buri Njéeme. Baba Buri Njéeme nag Njaajaan ko jur, waaye Njaajaan Njaay ëboo da daari Bakar Daaro Marko Jaan Xataab Omar Mar Omar bun Xataab Nofel Abdul Aziz Abdou Samad Abdul Manaf Aziz Abdoulaye Abdul Muttalib mi maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Seera Fall bokk ak Seydina Mohamed. Kon ñàkk juddu boole ko Sëriñ Tuubaa, waaye fi mu jaar ba raw góor ñi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu wér. Kon ma dëggeen dem ba ñaxane mi nu tàggaleeg faraxati keroog njaar ndéem man nag biñ may bind kookoo tax liggéey bi imaam joxal nu leetar bi sëriñ bi. Man bi nit ñi jàng alxuraan nag damaa jàng woon Cheikh Ibra Fall, man moom laa jàng.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jegeñaale yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalu sang bu tedd bii toog di Sëriñ Asan Sàll mu Cheikh Moussa Sall mum Sëriñ Asan Fall, waaye mum maam si Ibrahima Fall Babul Muridina. Tàmbalee nuyoo bi nag ci sang jitaay bii te ki ci jiitu di soxna Maam Busa Mbàkke, ki ci topp di soxna Maam Jaara Faal. Soxna Maam Busa Mbàkke mu Cheikh Mohamadul Amin mum Cheikh Mohamadou Fadal ma nga xam ni Sëriñ Abdou Karim Touré dafa waxan ni, te Sëriñ Abdou Karim Touré ku baax ke moo waxan ni moom borom Tuubaa Seydina Jibril saa bu dee ñëw ci man melu Abdou Karim lay indi. Sëñ Abdou Karim ni ñépp war a liggéey sëñ Fallu, mu ni xuumoo xuumoo li faddili man jat waa u mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majboolu. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne xat haasa maa haasa min fadlin wa martabatin Mut xiila waaliduhu lil xawmi marsoolu. Kookoy sëñ Fallu. Sëñ Abdou Karim Touré dani xoomoo, maanaam taxaw leen, muy ak liggéey, taxawaayu liggéey yi. Ñu ne ko ku ñu liggéeyal, ku ne war liggéeyal, mu ni li fàddili Cheikh Mamadou Fadel. Ñu ne ko mu ni man mooy ka nga xam ne jat waaxu mayam ya mab suulu dañu ko yulli ilal waraa ci bindeef yi. Te mu ne wa ala taqwa, giñ naa ni ragal Yàlla Sëñ Fallu ga la ma boolu dañ koo mooñaale ak jëmm ja. Te ñoom ñaar ñii nag dañoo seq Sëriñ Fallu. Moom mii Cheikh Mamadou Lamine na ko jur soxna Maam Bousso, Cheikh Mamadou Fadel. Soxna Maam Jaara fii soxna Kunta Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadel. Kon jitaay bi jere Sëñ Fallu. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne xat haasa ma haasa. Sëñ Fallu day mu ne su koo xam, waaye mooy ki nga xam ne làq na le mu làq. Ñu ne ko ci lan? Mu ne min fadlin wa martabatin, ci ngëneel ak i martaba. Ñu ne ko kan kañ? Mu ne xanaa bi ñu yónni waajur wi ci bindeef yi rek la làq li mu làq indaale. Te loolu amoon na fi. Fa awha ila abdihi ma awha. Bi yonent bi demee, Yàlla jox ko la mu ko jox. Ba mu ñëwee waxu ko, ndax da ko jox ñetti mbir loo xamante ni diggam ak Yàlla képp a yonent bi du ko wax kenn, amul sañ-sañ ba. Mu jox ko xaqiqatul munawara, ku mu neex jox ko, ku mu naqari bàyyi. Mu jox ko shariatul mutahara, war koo wax ñëpp. Kon man xat haza ma haza. Sëñ Fallu làq la mu làq rek min fadlin martabatin. Mus xiila waaliduhu nag lil xawmi marsoolum. Bi Yàlla bi ñu yónni waajur wi ci bindee fi rek muy sëñ Tuubaa la sëñ Fallu làq li mu làq indaale. Kon nag noo ngi leen siyaara. Te sëñ Moussa Ka ni ñànguur mu góor ak mu jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Ñu ni déedéet, mu ne jaan ju mu doon boo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ni Bàmba doo am Yàlla. Kon noo ngi leen di siyaar, soxna Mbay, noo ngi lay siyaar. Waajuram nañ ko ñaanalaale, Baay Mor Mbay ca Kees, suba lañ koy sargal te magum lislaam la, di magum murit. Yow it def nga li nga war a def. Gëléem ku ko delloo gànnaar du fa doonu njuuma. Alquran mii nga indi ci ëtt bii, di ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall, indi xasaayit ci ëtt bii muy ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall, fi la dëkk. Borom Tuubaa moo noonu Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la alquran. Te kër sëñ Moussa Sall muy kër Cheikh Fall, may naa la alquran. Xanaa mayeloo moom, mayeloo moom di. Moo wax ni malakani hadiyatan wa saddaqa wa zamanan wa li yuddi mu nafaxa. Sëñ Tuubaa ni alxuraan moom naa ko ci ñetti moomeel. Mu ni malakani hadiyatan, moom naa ko ci may. Alxuraan yi Muhammad yi muy kaamil bii nga teg ci loxo si Asan Sall léegi. Nee na may liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu may ma li moom ci alxuraan, kon malakani hadiyatan. Ñu ne ko waaw, ñaareel may ga nag, mu ne wa saddaxa, maa ko moom ci sarax. Ñu ne ko loo moom ci sarax nag? Mu ne alxuraan mi bi muy ñëw ne ay alxuraan yi toll noonu la kaamil ya toll ca Yàlla. 6000 kaamil ak 666. Benn kaamil bu ne ñu rocc ci benn aayab alxuraan indi ko mu représenté kaamil ba. Moo tax alxuraan bu ñu ko doon firi, aaya bu ne 6000 prix nga koy firi ak 666. Moo tax alxuraan wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna. Kenn xamul li ci biir. Sunu waa ji ni maa ko xam. Sëñ Tuuba. Muy la fa des nag, kaamil bu ne benn aaya ñëw fii jox ko yonent bi, waaye aaya bu ne kaamil la représenté. La desan, la des ca Yàlla, nga xam kenn xamul lim ba, ne jaamu naa Yàlla ba Yàlla sarax ma ko, wa saddaqa. Ñu ni ko waaw, loo ci jënd nag? Mu ni Seydina Jibril mi doxoon diggante Yàlla ak yonent bi di indi alxuraan, niin nga mu ca niin. Wolof nag nangu naa waxam yépp, waaye am na wax bu ma gàntul wolof. Ndax wolof dañuy lantinoor du téyeg diw. Moustapha Seck Baye Fall moom nangu loolu. Lantinoor li mu gën a mën téyeg diw la man. Ndax tëgg bi, bi mu tëggee lantinoor ge ba noppi, te diw gi jaareegu ci, boo ci bombee sa baaraam xumaag ngay gis, xumaag.
Su ci diw ga jaare, boo bombee mu niin, la niin daa bukkul ci diw ga, lantinoor gaa ko téye. La niin ci Seydina Jibril nag, moom la Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom, mu jënd ko. Wa zamanan, wa samanan. Ñu ne ko waa bi nga ko moomee ci yëf yooyu nag, ci may ak ci njëg, ci sarax, noo def alxuraan? Mu ne wa nafaxa, ma di ko dunde lii ñeel ma, yuddi mu muy dund bu sax. Moo tax mu ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi saakantu. Kitaabu rabbi, téere sa borom bii, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu nekk naa lahu ñeel ko, wa saakantu te danaa dëkk bii ci moom, lillaahi ngir Yàlla. Alxuraan Sëñ Tuubaa ko moom. Di lu si nga gëlim gànnaar. Xasida yii, Kajoor gii nu ne ak Njàmbur gi mu susul gépp, ñu miin fitalug ñaari ngémmiñ, ñu ne dañ ciy tooñ feyu ci. Sëñ Tuubaa ni xasida yi def naa ko fitalug ñetti ngémmiñ. Xat xaada mat yi lahu lil mujtadiina jaddan, lil muhtadiina huddan, lil muqtadiina raddan. Ne tagg yi ma tagg njool Makka alayhi salaatu wasalaam, lil mujtadiina jaddan, xat xaada mat i lahu lil mujtadiina jaddan. Nee na ku bëgg teraanga jàng xasida ci gën a gaaw. Xool jàngkati xasida yi ni leen Yàlla terale, lil mujtadiina jaddan. Sëñ Tuubaa ni xasida gën a gaaw ci terale. Ñu ne ko benn buntu fital bi nag, mu ni lil muhtadiina hudan, moo gën a gaaw ci jubal. Suñ nii diw daa jubadi, nga bëgg mu jub, fexeel ba mu nangoo jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Li muy mën a def mooy di jàng xasida yi te jub, mbaa mu bàyyi fi xasida yi te jubadi. Te xoolal Sëñ Tuubaa ni mu feeñoo alxuraan, mel na ni alxuraan kat Yàlla néewul ku julli dem àjjana, waaye wax na li julli jariñ, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nga xam te ni moom alxuraan, julli ci boppam moom jubal daal mooy mbiram, moo di liggéeyam. Sëñ Tuubaa ne xasida yi gën gaaw ci jubal, lil muhtadiina hudan. Rëbug jamono it, Sëñ Tuubaa ni ku bëgg a kaaraange ne jàng xasida yi, lil muqtadiina raddan. Sëñ Tuubaa ni na xasida yi day aar, da lay aar ci tooñ ba noppi wëlbati ko feyul la tooñ nga. Kon boo indee xasida ak alxuraan dugal ko Seera Faal te mu dëkk fi, jërëjëf. Te lépp nag di addi. Sëñ Maam Moor, bunt bi nga ubbi moo fi bàyyi kii, sëñ Asan Sall mii moo riñaan loo woon sëriñ Moussa Sall Njàmbur fii ci xelli, ànd ak magam sëñ Maam Moor muñ la tuddee, mu teg ko ci loxo Cheikh Fall muy liggéey yi, te muy addiya. Ku baax ki wax ni hadiyati haadi adat kulliyati ilal jinaani wa anarat niyati. Li addiya jëkk a def mooy day leeral sa yéene, bari alal ji nga ko joxe ba noppi womat la ba tàbbala àjjana. Muy Kanzul Kitaab. Nga fekk nag ñu indi Kanzul Kitaab, Sëñ Muntaxa Mbàkke jox si Amdi Xadi Faal kër ca université ba, ni ko muy këruk alxuraan, muy Kanzul Kitaab. Te borom kitaab moom kitaab, ñu liggéeyloo ko Sëñ Amdi Xadi Faal, sangub Sëñ Asan Sall mii. Sëñ bi woo ko ci réseaux sociaux yëpp, ku nekk dégg na turu Sëñ Asan Sall, ñu ngi lay woo ci Kanzul Kitaab. Woo ko ci télévision yëpp, ku ne dégg na Sëñ Amdi Xadi Faal woo na Sëñ Asan Sall ci Kanzul Kitaab ak naw li mu ko seqal. Te nag Sëñ Asan Faal sa donoo, sa donoo de. Sëñ Tuubaa dani al waladu waladaani, waladul xalbi wa waladul sulbi. Waladul sulbi yuwaarisul maala, waladul xalbi yuwaarisul xaala. Ne doom ñaari doom la, doomi xol ak doomi deret. Sëñ Tuubaa ne doomi deret alal lay doon, waaye doomi xol alal lay doon. Te yow alal nga doon ci Sëñ Asan Faal. Sëñ Asan nag ni nga doon am na lu mu daan wax. Te it mboolem sa njaboot gii li nga doon lañ la doon le. Ndax bu fekkee sëñ Moussa day cafetière bi, duy ko café ba mu fees, mu indi ko cafetière boobu nga ŋàbb ko, dongo yii di kaas bi, sëñ Mbàkke Madina moonu noon, moonu noon. Sàllaw dey, li ci cafetière bi dey, bu dee dëgg la cafetière bi def ci kaas yi dëgg la. Kon nag li may bëgg a wax, te li ci cafetière bi dëgg la, kon kaas yii di dongo yi, wóor na ma ne li nga ci def dëgg la. Sëñ Asan Faal nag da daan wax ni Daan wax ni fi ñëpp di sotti seen jëf, nga yóbbu sa jëf sotti ko fa, ñaar doo ngay mën a am. Nga sotti fa jëf, ñu sa jëf ñu xeeb la mbaa ñu naw la, te ñu xeeb la dara jëru ko. Kanzul Kitaab gii moom mi ci lay xëy da ca gont. Bâtiment ba damay wax ni bu dul jumaa ji Tuubaa moo ci ëpp, gisuma bu ñu toll. Man maître menuisier la. Bâtiment ba ca boppam mi ngi gudde 87 mètres, 87 mètres ak juróom-ñaari bâtiment bi gudde longueur. Largeur bâtiment bi mu nga am 42 mètres. Hauteur wala profondeur mi nga am 21 mètres. Day am souterrain, ñu nga toll ci kuuli souterrain bi. Su ko amee am nañu souterrain. Bu dee ci terme bi ñu koy wooyee, ci terme ouvrage bi ñu koy wooyee, rez-de-jardin lañ ko tudde. Ba ca topp tudd rez-de-chaussée. Da koy amaat bâtiment bu toll noonu, yaatuwaay ni mu yaatoo 87 sur 42, day amaat bu tegu ci kaw. Mu amaat premier étage tolluwaat noonu 87 sur 42, kooku doon premier étage, moo doon ñetti bâtiment yu tegaloo. Nga xam te ne ñu ngi ko évolué ci ay quelques milliards. Du bâtiment ba million de tabax. Te noonu noo ko war a liggéey. Sëñ Amdi Khady Fall woote samedi le 6 janvier, woo mboolem ko yaakaar Kawsara ak ku def xarit ak ku def soppe, ñëw faggu, ñun ñëpp nu faggu addiya yi ak tooli àll ba yëg lépp ak lu jëm ci liggéey bi. Te kii mooy cafetière, waaye yéene baraada yi te dooli sëriñ taalibe nan ko bàyyi xel. Alquran dafa wax ni: wa abtaqi fi ma ateka laahu daara laaxirata. Sëñ bi, yéen a ngi dégg lool. Adduna moom dane rek wala tansa nasiibaka mina dunya. Lu ngeen am na ngeen ko jënd seen kërug àllaaxira. Ana mag ñi fi nekkan? Baye Moussa li muy baax baax, anamu? Jëli na la mu doon jënd. Sëñ naata kan mu baax mi, anamu? Doon jàmbaar ba ca carrière ba ak ñeneen ak ñeneen. Ay témoins laa joxe. Adduna kenn du ko fàggu, dañ koy fàttaliku. Wa abtaqi fi ma ataka lahu daara laaxirata. Alxuraan ni lu ngeen am na ngeen ko fàggu seen kërug alaaxira, muy alal, muy seen doole, muy seeni doom. Fàggu leen ko seen kërug alaaxira. Waaye nag seen àdduna, seen cër ci àdduna nag bu leen ko fàtte, ndax faaw nga sol mbubb, faaw nga lekk, faaw nga naan rek, fàttali ko dong la. Kon li ñuy jariñoo tey ak ëllëg ak si na muy liggéeyu Cheikh Mamadou Mountakha. Soxna Maam Bousso, nuyób sëñ Mountakha Mbacké teg nañu ko ci sa loxo. Soxna Maam Jaara Faal, nuyób sëñ Amdi Khady Fall Sëriñ Asan Fall ak sëñ Amdi Fall Cheikh Modou Fall Mbene teg nañu ko ci sa loxo. Kër gi nag Kawsara, Sëriñ Asan Fall du taawu Cheikh Ibra Fall, waaye Baye Moussa bi mu ñëwee positifam ak pos-pos ba ak yitte ja ak liggéey ba ba am ngërëm te loxo Sërif Asan Fall la ko maam Cheikh Ibra Fall teg. Tegu kóolu téef. Ndax Sërif day jëmm joo xam ni yombul, yombul. Day doomi Cheikh Ibra Fall ju bàyyiwul ci Cheikh Ibra Fall dara, kon mooy Cheikh Ibra Fall. Nii sëñ Mamadou Mountakha def, ñu jàngal ko alxuraan ba mu ni ar. Waaye jamono booba mu am lu ko maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg a liggéeyloo, te xam-xamu mbind koy liggéey, ndi duy na ko ba mu fees, mu jël ko yóbbu ko Ndar, yóbbu ko école du fils de chef. École boobu franco arabe la woon, ñu tudde woon ko école madrasa. Tubaab yéen ni al madrasa, waaye ci luxatul arabia al madrasatu la, ab école la. Ñu jàpp doomi buur ya yóbbu leen fa, Bëgg jàng bañ jàng, loolu mooy ku ñu otage, dañ leen a not. Ci la tuddee école des otages. Ba doomi buur yi génne seen premier diplôme, mag ñi xam lan mooy importance njàng, njariñu diplôme, kilifa yi jël seeni doom yóbbu ci école boobu ci seen tey bakkan. Maam si Ibrahima Fall jël Serigne Assane Fall ak rakkam ju baax ji Sëñ Ali Fall Mboor yóbbu école des fils de chef. Boobu titre école bi ñaari diplôme rek nga ci mën a génne, brevet supérieur élémentaire bu français ak bu arabe yépp nga ca. Ñii dañuy am brevet, dañuy breveté ci français bàyyi arabe, ñii breveté ci arabe bàyyi français, ku nekk matière ba nga jekku. Serigne Assane Fall am ñaari brevet yépp 1919, am brevet supérieur élémentaire bu arabe ak bu français. Nga xam te ne xel yi jàng ba licencié ci lettre. Sëñ Assane Fall ni mu dégg tubaab dégguwuñu tubaab, ni mu dégg arabe dégguwuñu arabe. Yor ñaari diplôme yooyu jële ko Ndar 1919. Fekk Baye Moussa liggéey Seera Fall ba mu gërëm ko, mu samp kër, mu jël doomam jox Baye Moussa Sall soxna Adama Fall, te soxna Adama moom ko jox moom mag Serif Assane Fall, jox ko ko ci kóolu téef, jox doom ju jigéen doy na, doom ju góor na. Baye Moussa nekk jiwaalo di maître tailleur di ñaw. Chérif Assane Fall fekk maam si Ibrahima Fall njaareem 1916 la ñëw njaareem, 19 mu ñetteel bi ati njaareem, Chérif Assane Fall fekk fa ñaari diplôme. Ba mu ñëwee kër gii ci Madinatu Munawara fi Sëñ Amdi Khady Fall di togge ndogu, fa la ko fekk. Booba demul kër ga ca Màkkatal Mukarram bu ñuy wax Màkka loy loy, ndax maam Serigne Fall bi mu ñëwee njaareem 16 dafa jënd ñaari kër, tuddi génn kër ga Màkkatal Mukarram fii Sëñ si Ndigal Fall nekk, yàlla na yàgg. Jënd am geneen kër tudd ko Madinatu Munawara, mooy fi Sëñ Amdi Khady Fall nekk, yàlla na yàgg. Moo tax Baye Modou Gaye te mu daan soox tànk ba sëñ Asan xam nga ko, dooy doom la ci maam Modou Gaye Maaro, moo ma ne Moustapha man ko faa mun Cheikh Fall mos na noo woo dinu liggéey loo ndi ko liggéey ci kër gi ne ba yàgg ba mu naaj lool, ñu am ñu doon di ko ne ko Fall kër gi di liggéey bi am na ñoo xam dañuy ngistal. Mu ne ah wax nañu dëgg doom ñoo yey, man Ibra Fall sama kër ku fi ngistal ñu gis la àjjana, ku fi gistal doom ñu gis la àjjana. Daal ni xanaa xamu ni koo bokkal garab ci mikaay yéene bokk añ. Ne keroog ne Baye Modou Gaye ne na keroog la wax ni barabu jàkke jii mooy jàkke ji dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar, ni barabu jàkke ji doom na ngeen ko fonk, na ngeen ko fonk. Daal ni seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la, ni seen maam Ibrahima mii liggéey na ca Kaaw ak Makka ga. Baye Modou Gaye ne ma keroog Cheikh Fall jël na benn loxom bi dóor ko ca moroom ja, ni sama loxo bi liggéey na ca Kaaba ak Makka ga doon. Waaw, waa leen góor, dal leen rek, dal leen rek, woon góor, waaw. Aha aha ah baafar bee daanu. Ma ni waaw, ñu digloo ni sama loxo bi doon liggéey na ca Kaaba ak Makka ga, ne jël loxom bi dóor ci morom ji. Baye Modou Gaye moo ma ni 1975 at mi sëñ Assane Fall dooni xalifa la ma ko wax, ni Cheikh Fall ni sama loxo bi liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Xoolal ma ni waaw, dégg ngeen li mu wax, seen maam Ibrahima yi ko fi yàgg la, ni sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga, ni seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli, liggéey fi njaareem jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli. Loolu dëppoog li nu Alquran wax ni wa is yarfahu Ibrahimul xawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Kon nanu xam ni Abu Rijal muy xalilullahi, muy xalilullah. Saamam Seera Faal loolu Baye Adama Diop moo ko wax 1975, te bi ma koy wax Sëriñ Asan Fall sa turandoo ngi toog. Te booba maag Baay Aadama fi nu toog ca pénc ma sori wunu sëñ Asan lu ma 3 mètres ci ay 2 mètres nangam, nga xam ne bu leen nee tekk mu dégg waxtaan wi, kooko jëwut. Mu ne keroog ba mu ñëwee fekk Cheikh Fall ci këram gii ci Madinatu Munawara, ne ñetti xeeti bernde la Cheikh Fall bernde Sërif Asan. Ba ñu noppi mu ne hee hee, mbooloo mi toog, ne sëñ Mor Talla Fall ñëw ànd ak mbooloo. Mu ne Mor Talla yar baak teggin boobu Sëñ Tuubaa yar moo yëpp sëñ Amdi Xadi Fall. Mu ni Fall, mu ni bernde gii may berndeel tey Sërif sama doom ji moo tax, Sërif sama doom ji moo tax. Maag sëñ Bamba danoo tàmbali woon jiwaalu ab liggéey. Na ngeen dégg lool de. Danoo tàmbali woon jiwaalu ab liggéey, liggéey ba yéggul. Fallu Fall laa fa yebalan, moo ko yóbbu suuf saa ko sànni ci géej ga. Man ni kan ma war a mën a yéggal liggéey bi ci fere yi? Xanaa Sërif doom. Ma bëgg mu yéggali mu liggéey bi. Baye Adama Diop nee na ma booba ca ndaw ña la, te Baye Adama Diop sama baay magu ko. Bu ko sëñ Asan mag yet bariwul, waaye nee na am na ñu ko mag, ne ca ndaw ña la. Nee na ma xalaat ci samam xel, nee na samam xel ni yar, ma ne yoonu sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall jiwaalo de, man Adama Diop mosuma koo dégg. Nee dama ko xalaat, nee dama ko xalaat rek Cheikh Fall at ñu tuug tuug doom, ana ki tontu? Ñëpp ni cel. Mu jokkari sëñ Momar Talla Fall mu baax ma. Momar Talla, mu ne ko Fall, mu ne ana ki tontu? Sëñ Mor Talla Fall ca yar baak teggi ni ko ah, dégguma ko def Fall, mbaa boog ndànk la ko wax nii mu jiir ak Maam Cheikh Fall ak bëtam yoo xam gis ba daa sori ne kay ca ruq ba ko mu doon. Ne ma ne ko mën a Adama Diop, mu ne yow yaa ne yoonu sëñ Bamba ak Cheikh Fall mosuma ko dégg jiwaalo. Mu ne ko ah, man de Mbàkke ci saam Fall, ci saam xel laa ko wax de, ci saam xel. Mu ne ko tuug doom, booba sa maami maam judduwul. Tuug doom, booba sa maami maam judduwul. Ne booba doom fekk na mag sëñ Bamba ànd nañu juróom-ñaari yoon àtte sa jamono te tënuñu maam suñu aadama. Waaye nag xetti li nga mag ñi ko fekke, ndax naruñu ko na laaj te ko du ma leen ko leeral. Ne ko booba mag sëñ Bamba duñu lekk duñu naan, ndax booba garab yi ñuy lekk amul, te booba ndox mi amul te naan. Booba mag sëñ Bamba bu nu jaamoo Yàlla ba war a dem faneen, dañuy naaw ci jaww ji dali faneen, mbaa nu sóob ci géej gi fittee ji faneen. Keroog ba nu sóoboo ci géeju jiwaalo ga, nu ngi fittee ji ci dexuk Banjul ga. Ni Sëriif, mu ni Faal, mu ni ñëwal dem yëggali ma liggéey ba. Ni ko sën ya ci ginnaaw dëkk ba nag, sën mooy poubelle, mooy poubelle fi ñu def mbalit. Sën ya ci ginnaaw dëkk ba nag, nit ñi defuñu ko fa, Yàllaa ko fa booleeg suuf sa wàcce. Kenn mën leen a randal fa la xërëm ya dëkk, waaye dinaa ko reer ba si liggéey yegg. Jël bataaxel ne ko boo demee joxal ma ko Moussa Sall. Waaw, ne sëñ bi ne noonu la. Ba sëñ Asan ñëwee, soxna Adama Fall ko jëkk si ni Sërif sama rakk jaa ngi ñëw. Soxna Adama Fall moomee moom Sërif Asan Fall tudde soxna Adama Fall ndey sëñ Mudu Xabanu sëñ Fallu. Mu ñëw jël bataaxel boobee jox Baye Moussa Sall. Baye Moussa Sall daa da rompe la mu doon def lépp, ànd ak Sërif Asan Fall, muy ab liggéeyam guddi, muy ab liggéeyam bëccëg, soxlaatul dara. Wa ab tàqe fi ma ateeka lahu daara laaxirata. Sëñ Moussa Sall loolu la doxal, fàttali ko sax ci àddina dara far lépp indi ko ngeeñeen. Sëriñ Asan Fall moom la jëkk am ci ay tool, moo tax ñu naan naar borom ngeeñeen kees yaa koy lëmbe. Ngeeñeen googu sëñ Moussa Sall moo fa yóbbu Sëriñ Asan Fall. Ànd ak moom ngeeñeen 1919 boobee ba daara ja deg lu ñu liggéey, Sëriñ Asan Fall teg ko ci loxo Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina, mu teg ko ci loxol borom Touba Xaadimu Rasuul 1919 ba 1924 ñu ànd ubbi daara yi jàmm gën ci Mandingre. Mandingre daara ja deg lu ñu fa liggéey teg ko ci loxo Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu teg ko ci loxo borom Touba Xaadimu Rasuul 1924 ba 1926, muy ñaari at. Saam Cheikh Fall ni Sërif, mu ne Fall, mu ne sama daara ja ca diggante Touba Fall ak Gébb, demal nga yeesal ko. Ba mu ñëwee pël gi ñuy wax jëm weli Sëñ Assane Fall yem fa diggante Bayti Ja ak Touba Fall, daal di fa liggéey liggéey bu antu, dugub ji bari lépp, mu sëf ko yónnee ko Cheikh Fall. Saam Cheikh nag loo ko mos a jox dina laaj foo ko jëlee, sërif fu mu jëlee lii, fu mu ko liggéeyee. Ñu ne ko daara ju pël gu ñuy wax jëm weli, ñii ni weli ngara benn la ci Halpulaar. Mu ni sërif, mu ni fu mu ne, ñu ni ko diggante Touba Fall ak Bayti Ja, mu ni sërif ca kanam, saam Cheikh Fall sërif ca kanam, baatub sërif ca kanam, sama daara ji ñu Waando Waawa. Waando Waawa nag mooy Kawsara, waaye mi ngi tudd Waando Waawa. Waando Waawa ab déeg la boo xam ne lu noor bi kundung kundung day amum ndox, ak guy nag samp ca, guy goo xam ne dafa dem ba ca kaw doo ko seq ay car. Pël yi ne golo mënta yéeg ci guy gi, muy Waando Waawa ɗum ƴeŋ, golo mënu ci yéeg. Muy daara yi Waando Waawa ci Cheikh Fall. Mu dem sanc daara yi Waando Waawa. Sëñ Amdi Khady Fall ne bi mu ko sanc 1927. Ba mu sancee ca sanc ba, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom borom Touba Xaadimu Rasuul, borom kàdd gi, boo jur Cheikh Seydi Muxtaar, sëñ Amdi ne moo jóge xewar ke sëñ Fallu Njaay xewar, ñëw ni daara ji nu sanc bi nu mu tudd dey, ñu ni Waando Waawa, mu ni fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey. Doomi sëñ Touba jooju nga xam ne mooy sëriñ Touba nag, ku mu jox Kawsara yaa ko moom, te Kawsara di benn baat képp ci alxuraan, di mel ndox képp ci àjjana, di benn dëkk képp ci àdduna. Ca àjjana, balaa kenn dugg àjjana, te kat dugg àjjana taxu caa naan. Déedéet. Dugg àjjana taxu caa naan. Njarum soow la. Bu ñu liggéeyee ba noppi añ ji, ku ñëw tool di nga añ, waaye njarum soow mi nag jàmbaar yi lañ koy jox. Njarum soow la. Baat bi ci alxuraan mufrad la. Inna ahtaynaakal kawsara. Diil si watu ci alxuraan. Benn dëkk rek la ci àdduna. Sëñ Asan Fall jëkk am Kawsara, bilaa di arab ak fépp. Kawsara goo dégg rek, gu sëñ Asan ay bàjjanam. Gu sëñ Asan rek la gee doon bàjjanam. Ànd ak Baay Moussa ba sërif dek. Kon ëttub kooku ku ci nekk, li nga xamante ni moo ŋànk lépp, muy xasida Sëñ Tuubaa yii ak alquran jii ak téere xam-xam yi ginde lépp, nga xam te ne sunu lay la ëllëg, mu wóor ni alquran li ci Sëñ Tuubaa saytu, kenn kenn saytu ko ci, ñu jël këruk alquran jox ko Kawsara. Sëñ bii di ci jëwriñ, sëñ am di ni kon nag nañu dajale addiye ji. Du ngeen ci nangoo yées, du ngeen ko nangu. Te kat alquran, xam nga sëñ bi, sa borom dafa wax ni wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, ta'wilahu illallah. Waaye nag ñett ànd nag yonent bi nag sax ci xam-xam nangu nañu. Wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna. Sëñ bi ni man maa moom alxuraan, maa moom alxuraan. Xoolal, bu nit noonu for naa fi kalpe, nga ni maa ko moom, ñun la lu ci ne. Soo waxul li ci ne, di nga ko mooma. Mu ni laxa na nii tafsira wa ta'wila muxnin la day xala da tanwila. Tafsir bi nga xam te ni ku ko jàng xam ko, man Ahmadou Khadim xam naa ko. Ta'wil bi yàlla nun kenn xamu ko, yàlla xamal na ko, maa ko xam, jox li mu sama alal. Sëñ Asan, kon jotaay bi yal na yàgg. Jotaay bi yal na yàgg. Te nga yàgg koo jiite, ànd ak sa doom yi ak taalibe yi nu ànd ci, ak soxna yi yëpp. Yéen kat dégg ngeen noonu, yoon wi du yoonu góor, du yoonu jigéen. Sëriñ Tuubaa moo noon sama yoon wii ñett ñi kenn du ko wax. Kenn du ni su ma doon góor la, kenn du ni su ma doon géer la, kenn du ni su ma doon gor la. Ne kenn du ni su ma doon góor la, su ci jigéen defee lu góor deful am ci lu góor amut. Ne kenn du ni su ma doon géer la, su ci ñeeño defee lu géer deful am ci lu géer amut. Ne kenn du ni su ma doon gor la, su ci jaam defee lu su góor deful am ci lu su góor amut.
Jëf rek. Fi may daanee la nag, lii sëñ Asan di laaj, nan ci farlu, mooy adduna, mooy àllaaxira, muy addiya. Addiya kat ci laay daaneele. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam, radiyallahu taala anhu, dafa boo demee ci téere ba ñu Xikmatu Cheikh al Xadim, leetar bu weex boobee mu nga ci lii may bëgg a wax bu sëñ Tuubaa ba. Da ko ni lii addiya la. Sëñ Tuubaa bind ci fukki mbir ak ñaar, loo xam ne lenn ci rek jar na meraasu, te moom la sëñ Asan Fall Sall di laaj, moom la ko sëñ Amdi Xadi Fall di laaj, mu jëm ci liggéey sëñ Muntaxa bi muy addiya. Dani alhadiyatu tusibul muridi ila saadati. Li muy jëkk a def day woman murid bi jëmee ko ci texe. Wa kasratul maali, day baral alal ji. Wa tulul umri, day guddal aw fan. Wa mahabbatu naasi ilayhi, day tax nit ñi sopp la. Wa sabru aqraani, wala day tax nga raw sa maas. Loolu doy na, waaye daa jàll barsàq ni wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri. Ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel, muy Munkar ak Nakir. Te boo demee ci Sëñ Tuubaa ba ñu wax Mawaahibul Xuddoos, Sëñ Tuubaa nee na bu ñu di ñëw, dañuy kii day jóge sawu, kii jóge penku, ñu mel ne ñu ko te asamaan si, seeni gémmiñ di génne ferñeent, daal di malaaka yépp leen ragal. Boo demee sëñ ci Mawaahibul Xuddoos, Sëñ Tuubaa ne wa kullu xalqin xaa'ifun li sayni ata malaa'ikati doona may ni malaaka yi sax dañ leen ragal. Sëñ Tuubaa ne ku joxe addiya doo leen gis. Sëñ Asan Faal Sall ngi soññi addiya Sëñ Amdi Xadi Faal ji. Mu ne wa an laa yora fitnata xabri, fitnay bàmmeel ji nga xam ne koo gis dina lëndëmaayu bàmmeel, ñetti fan yi bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na kuy joxe addiya doo gis, doo am fitnay bàmmeel. Loolu jar na meraasu de. Wa yanhu min akli duudi, maam sax wu ñuy wax duudu. Xoolal sëñ bi, wenn sax doo ngay lekk nit ci bàmmeel, muy sax wu ñuy wax duudu, te ku mu laal aw yaramam kooka sawar lay dekkee ji. Sëñ Tuubaa ne ko joxe addiya duudu du laal aw yaramam, waaye wenn sax du lekk nit. Nit ñaa ngi ñu ngi juum naa nit sax kuy mujje, fu sax di mujjee nit. Da nga def ne Yàlla du juum, contradiction Yàlla dina ko def. Yàlla ni wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Lu ma bind nit ma ci gënal nit dee Yàlla jox koy sax. Yàlla day weddi boppam. Demeen ko nit dee Yàlla di ko joxe sax, joxu koy sax. Dinaa leen indi expérience boo xam te ni boo xamee dara ci science naturelle, looluy dëgg. Fi mu ne nii, yéen soxna yi, ko ci am morsam ndawal bu yees peq, bu la neexee ëmb ko ci 100 perméable, bu la neexee wut 1000 perméable ëmb ko ca, ëmb ko rek de teg ci barab. Bu amee ñeenti fan, boo ñëwee di nga fekk ay sax ca biir. Fa sax yi jaar, fa ñu jaar, amul air, amul ngelaw, fu ñu jaar, du sax, duy sax. Waaw kay, Yàlla dafa composé doomu aadama ci ñaari deret, composé doomu aadama ci ñaari siddit, composé doomu aadama ci ñaari der. Jël nag ruugu mag ñi muy dunde ngelaw lu neex li tubaab di wax oxygène. Oxygène ci lañ moom ngay xëcc mu dugg. Oxygène boobu nag bu duggee, ñaari xeeti deret yooyu ci oxygène boobu la ñuy dund. Ñaari deret yooyu nag am nañu autour les globules blancs et les globules rouges. Ji nga deret dum ndox, ni dugub doone ay fepp ak ceeb, noonu la deret doone ay fepp. Léegi nag derub doomu aadama, der bu ñuul bii, der bu ñuul bii, diggam ak der bu weex bi, am na deret ju weex jox fi ne boo doon xuret nit, xuret ba foor foor, am na lu mel ni njooy njooy lu génn te ñuul, du njooy njooy deretam, kooku mooy le globule blanc. Globule blanc yooyu ñooy soldaar yi nga xam te ni ñooy protéger yaramu doomu aadama ba microbe bi du ci dugg, ñoo koy xeex. Globule blanc yooyu ay ruu la, ay ruu. Mat nañu 1 million de plus. Soo pénétré der bu weex, der bu ñuul bi ba romb globule blanc yooyu nag, am na sidit yu ñu daw, mu ngi daw ci sidit yu sew, microscope moo ko gis, ñu tudde ko les nerfs. Nerf mooy waral su ma la laalee nga yëg ko, bu tàngee nga yëg ko, bu seddee nga yëg ko. Les globules blancs ci nerfs yi la ñuy dox.
Soo percé nag der bu weex bi dugg ba ci biir li ñuy wax les veines gi nga boo defee ni gisoo sidit yooyu gis, kooku veine la tudd. Veine yooyu nag deret ja ca daw mooy le globule rouge, mooy deret ju xonq ji, moom it ay fepp la. Globule rouge yooyu itam ñoom itam ci oxygène bi ruugu mag gi nooy ci la ñu dund, les globules blancs di dund ci oxygène bi ruugu mag gi dund. Ruugu mag googu nag bu fàddoo ñu ne teg gën ngaa bari 48 heures amatuñ ñoom oxygène bu ñu dundee, les globules rouges et les globules blancs. Te bii mat na ay milliards yi ruu yu ndaw ndawaan ci biir, bii mat ay millions yi ruu yu ndaw ndawaan ci biir. 48 heures yaram wi décomposé wu, yaram wi toj, ñu daal di génn nag tël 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 tël. Deret yooyu nag ñooy génn ñoom di luuñ luuñi mel ni ay sax la, déedéet, ci yaramu doomu aadama la génne. Waaye gën ngaa yàggit nag ñoom itam 48 heures la ñu defaat ci suuf, daal di seeyaat doon suuf, ñoom daal di ñibbi ci li ne Yàlla wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum tahratan uxra. Ñun day la waat di suuf. Loolu mat naa bàyyi xel. Tënk gi mooy salaamaaleykum wa rahmatullah. Nu may tuuti ndigloo li tax addiyee jar ko dëgg-dëgg. Xam nga loolu jar na ko moom. Xam nga ñaari malaaka yooyu nga xam te ni Sëñ Tuubaa nii ni bu ñuy ñëw, kii jóge penku, kii jóge sawu, ba ñuy wax seen gémmiñ yi génne ferñeent sawara, ñooña lii tee nga gis leen jar na lu ne muy hadiya. Ba loola jàllee nag mu ni wa fil hadiyati waahidatan tujza 12,000 wa huwal aqlu wal aksaaru laa ya'lamuhu illa Allah. Xoolal sunu waa ji, sooy asan, xam nga sunu waa ji nu mu defal ubbi bitig fekk fi saraxe ak maye mooy infaax. Ñu ni kii daa ubbi bitig ni ku ma jox ab dërëm ma jox la 10 kilo yi ceeb, ñu ne jar na ko kat, dërëm 10 kilo. Kii ubbi bitig ca wet ga ni ku ma jox ab dërëm ma jox la 100 kilo, ñu ne ah waa di moom bitigam bi jar na di ab dërëm bëri ko. Sëñ Tuubaa ab dërëm dinaa la jox 10,002 ci kilo. Wa fil adiyati waahidatan tujzaa 12,000, benn 1 pour 12 000. Ñu di ko bëgg a yéem, mu ne wa huwal aqlu mooy pen wi ci gën a néew, wal aksaaru laa ya'lamu illa Allah, wi ci gën a bari kenn xam ku dul Yàlla. Ku bëgg a bari le looy bëgg a bari le na ko joxe addiya. Kon nag fi la nu tàmbalee soññe bi yëpp nag, ñun liggéey waxtaan bi yëpp soññe Kanzul Kitaab la. Kanzul Kitaab daal nu nga ca le 6 janvier, muy samedi bii di ñëw bu diirsee incha Allah. Kon nañ ko déggandoo.
Waaw, sëñ bi nee na mi ngi sant di ñaan tey gërëm bu baax, ndax yëf yi ni mu ko bëggee woon lépp amee nañ ko.
Ndax yokkuwaat na.
Ndax yokkuwaat na.
Gën naa jëmaat kaw.
Gën naa jëmaat kaw.
Waaw, lii sëñ Moustapha wax nag.
Lii sëñ Moustapha wax nag.
Muy ci ndigal li.
Muy ndigal li.
Ak addiya ji.
Ak addiya ji. La bëgg ñun ñëpp ñu taxaw ci. Ndax daal.
Bëgg naa bu ñu fa taxawee.
Bëgg na buñ fa taxawee. Danañ xam ne.
Kër sëñ Moussa Sall.
Kër sëñ Moussa Sall.
Taxaw nañ ci kër Cheikh Chérif Fall.
Taxaw nañ ci kër Cheikh Chérif Assane Fall. Kon nag nee sant na bu baax. Di ñaan bu baax. Barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Defal ñu fan nu gudd bu ànd ak wér. Ànd ak njaboot gi. Ak doom yi. Ak ñu yëpp.
Ak mboolem ku fi taxaw rek.
Ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu rek. Mi ngi ñaan Yàlla ak Cheikh Chérif Assane Fall. Ak sëñ Moussa. Fan nu gudd bu ànd ak wér. Nee na lii nag. Bu soobee Yàlla. At mu jot. Bu ñuy joxe addiya ji. Xasaayid yi. Ak lenn ci lekk lañuy. Ca addi ji lay ànd dem. Li ci des nag. Mu di ko pomp nag ca néeg ba. Ca bërëb boobee. Waaw, nga xam ne kon sa liggéey àgg na fi nga ko bëgg mu àgg fa. Loolu la kon. Baax na ñu tàllal.